Ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, kon naka mbokk yi, nu daal di poñe waxtu wi naka donte tey ji la jeudi, alxamis naka yemox li nga xamante ne moom mooy ligne téléphone bi leen di ubbil ci loolee nga xamante ne nag moom moo di 00 virgule 37 11, 00 virgule 37 11, ngir ka nu waxtaanee tolluwaayu réew mi ak gan gi niy teeru fii ci réewum sunu gaal. Ci waxkaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi nag Maam Zal. Voilà, kon nag ay ca Zal. Voilà, ginnaaw bàkk ba jib na, numéro bay nekk noonu 00 virgule 37 11, 00 virgule 37 11. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waa mon frère, nu ngi lay ziyaara.
Ça va?
Ah, alhamdulilah.
Bien.
Voilà, mon frère, gis nañ ne nag fan yii yëpp gaa yaa ngi ko doon coow, wax ji am bàyyil am Macron indi Macron na. Donc ak ku jegeex ku ci ne sa xalaat, say wax ak ku neex na nga giseex na nga jàngatee, yow naka nga gisee gan gi?
Non, tey moom yaakaaruma dinaa dem tribunal de.
Allo.
Nañ bàyyi Xalifa.
Allo.
Allo.
Waa non, dañuy wax ci problème mu gan gi di wax ne fi mu ne nii daanaka moom mooy ganuk réew mi.
Xalifa daal palaasam du 100 mètres, nañ bàyyi Xalifa daal grand.
Waaw, muy kii li muy wax nii, allo.
Xalifa nga koy tëjee Xalifa.
Allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ma ne non, ndax yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, xal procès bi.
Déedéet, waxuma waxu projet, ma ne yow ndax yaa ngi may dégg, man mii yaa ngi may dégg yow, ah?
Waaw.
Voilà, très bien. Donc li may wax nag moom mooy problème mu gan gi nga xamante ne nag daanaka xawoon na fee jur coow, ku nekk nga joxe sa xalaat nag.
Waaye loolu grand, loolu garaawul.
Déet, bul na garaawul, ñëw ko Macron fii ci réew mi, ah, loolu bul ko ne garaawul.
Li war a am daal grand. Mooy juge Lamotte na ñëw rek, asalaamaaleykum, maaleykum salaam, mu ne ko Xalifa demal ñibbi.
Allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Non, déggoo ma. Boo ma déggoon doo ma tontu loolu. Allo.
Allo.
Ma ne ndax yaa ngi may dégg yow, yaa ngi may dégg yow?
Waaw, suba la vendredi.
Non, laajuma la lool, yow yaa ngi may dégg, allo?
Waaw.
Waa, yaa ngi may dégg, ah?
Waaw.
Voilà, très bien. Donc li ñuy wax moom mooy problème mu gan gi ñëw ci réew mi.
Grand, déggoo li ma la wax xanaa. Moom kay juge bu ci bëggee noppalu rek, bu ko kenn sonal, bu ko kenn sonal. Paa bi bu ko kenn sonal. Na ñëw rek, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Xalifa demal ñibbi.
Non, vraiment, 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 auditeurs yi, damay jéggalu nag, man mii maay jéggalu, man maay ki leen amel àq, man maa leen amel àq. Voilà, parce que nag tam aussi xam nga ne nga xotti jëm guy ga, mu xotti jëm daqaar ga, yaakaar naa ne day jur beneen problème quoi. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu, mon frère.
Waaw grand.
Kon dégg nga ma?
Grand, maa lay dégg kay.
Waaw kay, mais booy, lan moo tax yow bu may wax jëm gauche nga wax jëm droite yow itam?
Non, demeewul noonu.
Ah déet, non, parce que bu ma waxee jëm gauche da ngay daal di wax jëm droite.
Au nom de Dieu grand, 2000 francs rek laa yeewoo tey.
C'est-à-dire maanaam yow lan nga bëgg a wax foofu?
Ci laa wootee noonu te wax wóor na ma ne jënd crédit woote ci sama crédit ni ma koy dégg muy signalé ni jeex na.
Allo.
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 Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Lac Rose laay dem weekend, waaw.
Allo.
Lac Rose, waaw.
Waa kon merci, jërëjëf, ah.
Du ma la nuyul kenn kay.
Ci man day waxuma nga nuyul ma kenn, yow koy doy na sëkk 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 sëkk, soxlaw ma kenn koo may nuyul. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee.
Non, nee na ginaar la, ginaar.
Waa booy, yow xanaa du ma yow jeexul. Ah, bu nu sonal waay sama rak. Voilà, kon nag mbokk auditeurs yi, nu ngi leen di jégalu yéen ñëpp, ah, vraiment bu nu sañoon nag tey ji nu waxtaane coow lex gan gex yi ñuy wax yi yëpp ci réew mi. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey wax ne nag week-end bu jot nag duñ ko passé fenn fudul foofee ca yéen sama village, sama dëkku maam. Voilà, may nuyu Aïssatou Ndione, madame Youm, di nuyu ki nga xamante ne mooy góor gi Ciss ak Abdallah Ndiaye. Kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey, ngeen fay seeni rajo, doxi seeni soxla, wala bu ngeen mënee lijjanti dépense, ngeen lijjanti ji dépense. Tey wax ne nag xëy na ñu ci bari seeni para jotagun ko, weer wee xaw a xëcc nag ba léegi fi ñuy wax ak yéen nu ngi toll ci weer wi sori na. Bu kenn nag weer wi dee na, ku ne weer wi dee na nag xëy na sa compte dara nga fa. Voilà, kon nag askan wi joxante dig daje ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.